Jërëjëf Lamine, ñu ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci auditeurs yi ak internet yi, di ñaan ngeen di teel a dugal xalaas in gi, ndax internet yi ak auditeurs yi am seen xalaas ba mu doy, ndax émission la boo xam ne ñun moomatuñ ko, ñoom ñoo ko moom, ñoo ko gën a bëgg, ñoo koy déglu. Marché yeeg fi ñu toll ni, bureau yeeg ñi ci oto yeeg ñiy xëy ñëpp rek, heure bi bu jotee dañuy gën a yokk seen concentration. Lu waay jàppoon da koy bàyyi, ñu nekkoon au téléphone dañuy raccroché, ñi doon naan kaasu café teg ko, lépp di xaar émission bi nga xam mooy émission fait divers bi nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Et vraiment dimbali leen ñu ci heure bi muy doy ci ñoom. Dañuy yaakaar ni ci ñun la fekk ne wax dëgg yàlla ñun ni leen ci toll. Donc di leen ñu ci dimbali yéen nag kilifa yeeg yëpp rek. Ah Lamine, ah yéen ñu ñoo far. Ah ayca, passe partout, maa ngi lay kontaane bu baax sama waa ji.
Jaajëf Aba, nuyoog màggal ziar, nuyu la, nuyu internet yeeg auditeurs yi.
Jaajëf nag internet yeeg auditeurs yi, balaa ñu ñuy xas ñun. Ma jox leen ko rek nga xam ne ñun ñëppay àndandoo ñun ak internet Xas leen yéen.
ñoo ca yem. Ñoo ca yem képp. Jaañ, ziar nañ la.
Jaañ, ñoo def.
Maa ngi lay fay paas borom ñetti portable yeeg juróom-benn puce yi.
Waaw, lépp ci la ne de. Ci la lépp.
Sénégal àdduna ca ne.
Ñetti portable, juróom-benn puce.
Vert, jaune, rouge. Étoile baa ngi nii Non, yow yaa étoile bi.
toog.
Vert, jaune, rouge.
Maa ngi nii.
Étoile baa ngi nii toog.
Ñu noonu, maa ngi lay ziar paas, maa ngi lay fay Aba, naka moom?
Cool.
Bàyyi ngeen jàmm.
Sant yàlla.
Moom sama gaay nga paas, moom sama doom baay.
Yàgg na.
Ay waay ngeen.
Bismillah.
Ayca, mu ngi noonu. Donc ànd ak suñu partenaires yi nga xam ni ñoom la ñuy àndal bis bu yàlla sàkk, dégg nga leen ci li nga xam mooy xalaas in gi. Donc xam naa ne temps bee ñu xoj fi ñu toll nii. Dañuy dem droit au but, dem ci xalaas bi nga xam ne moom moo njëkk paas.
Moom la ñu wax démb Aba, mooy kaaw Babacar Tall. Ñu ngi doon wax ne 8 mois ci ginnaaw, famille Babacar Tall dañoo ñëwoon fii doon dénoncer le fait que Babacar Tall dañ ko rey biir këram. Rey bi nag, waaw, dafa am problème ak jabaram, ñu divorcé. Jabar ji dem, ñu teg ci quelques jours après ñu fekk Babacar Tall génn na àdduna. Yaa ngi dégg wax ji bu baax. Ñoom nag bi ñu ñëwee wax, neewuñu jabar ji moo ko faat. Mais ñoom jàpp nañ ne dañ koo faat te nañ def enquête. Dégg wax ji. Léegi nag 8 mois après, soxna si moom moo ñëw ne dafay indi ay leeral. Wax na démb ci ngoon, soxna si woo na ma, ñaar yëpp naa ko indil ngeen déglu nag bu baax nag ndaw si.
La muy wax.
La muy wax ak après autopsie bi lan la wax.
Acca.
Ñu déglu premier baat bi.
Ayca.
Di wax na lii liggéeyu ndey dëgg moo ma si génne. Di wax ne nit nag akub yéene, waaye yàlla yàlla ak pexeem. Xañ na lañ bëggoon mooy dugal ma si kaso bi, waaye suñ borom antuwul. Babacar Tall, bañ xoolee ne kenn reyu ko, altine lañ leen jox néew bi. Altine ñu convoqué ma gendarmerie, ne ma ñëwal dem. Ma daal di dem. Ba ma demee ñu laaj ma ne ma yow sa jëkkër da ngeen amoon problème naa nga ma leen daal laa leen ñu ne da nga sol lu weex ñëw sa kër ga, mën a fekkee def naa si dara, dama ëmb doomam, yàlla naa ànd ak doomam faatu. Man bañ xoolee ba xool gis ne Babacar Tall bañ ko kii gisuñu sax luy méngoo lu ko rey, kenn reyu ko. Li tax ma yéex a wax, dama doon topp dossier bi. Dossier ba ma nee ba xam ne vide la, dara nekku si, laa daal di toog daan ne naa kii doog a dugg si kii bi média bi wax. Waaye bu fekkoon dañ ko rey, ki cëppeelu dugg si kër gi la ñuy njëkkatee, te bu fekkoon ne dañ ko rey, Babacar Tall kenn si jot mardi lundi lañ leen ko jox. Sama grand frère bi taxaw buntu janot hôpital ba di ko xaar pour ànd ak moom si naqar gi pour ja ñu yóbbu néew bi. Moom mu jëlaat néew bi, jël yoon jëli buntu ginnaaw ba, jël néew bi ànd ak moom yoonu Dakar. Kon xanaa kooku moo namul lu jub, kooku moo namul lu leer. Sama grand frère bi taxaw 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 buntu hôpital lu mat une heure de temps, woowatagul, waxul dara. Sama grand frère bi woowaat ko téléphone na ko: "Sëñ bi, foo toll? Yow laay xaar." Mu ne ko: "Maa ngi yoonu Dakar." Bu fekkee yoon la si nam mën a si lu jub, waroon naa mën a ànd ak moom ni ko ñëw ñu dem, ndax naqar gi ñoo ko bokk. Mu ne ko: "Maa ngi yoonu Dakar." Mu ne ko: "Ah." Mu daal di ñibbi si waat si kër gi dikk. Ma ne ko: "Da ngeen a denc?" Mu ne ma: "Nu ñuy denc, ndax néew bi yom nañ ko, yóbbu nañ ko Dakar." Ba mu demaatee Dakar, ñu joxaat ko ko. Jour bi mu demaatee nañ ko joxaat néew bi, ndax xool nañ ba xool ba gis ne gisuñu kenn benn lu ko rey. Ñu joxaat ko néew bi. Mu bëggoon ñu bindal ko si dañ ko torturé ba mu faat, dañ ko dóor baale fi xam ko ndox mu tàng. Loolu yépp ñu wax patati patata si rajo bi, li ñu wax si rajo bi ñu bindal leen ko. Ah, yoon doxewul noonu. Médecins yi dofuñu, nit ñi dofuñu bañ leen ñu corrompre. Dëgg rek moo fi ne, dëgg rek a neex yàlla, dëgg njëkk mooy mujj. Bañ demee ba xool ne loolu lépp ñuy wax nekku si, lan leen joxaat seen néew, ñu ñëwaat mardi pour denc ko. Mu gàddu ay fooyam si morgue bi fa ñuy dencee ko. Lu ne mu ne gis ngeen ne ñi ñoo ko gisoon dañ ko rey. Lu fi jar yenn yi, ki ka rey kay waxal yaa ko rey, yow mi nga xàjjale ay njabootam ak soxnaam, naqar googoo ko rey. Babacar wóoru bu daan woor, bu ñu umee koor ba wari 6 fan yi tege si koor gi si la daan koor lay gunge, bu paree pare na si koor. Babacar loolu mën naa ko assumer, wooru naqar xiif ak a rey ba pare teg si. Su fekkoon dañ ko rey, duma woo sama waa koñ ak samay dëkkandoo ne leen dem leen sa denc ba, dem leen sa sarax sax. Moom si jëmm boppam nanguta leeral sax waa koñ bi kañ la ñuy saraxal. Mu tëj kër gi, Te jël ca téléphone Babacar yi téye ko, ne yoon a téye caabi ji. Yoon téewul benn yoon caabi. Man lu si nekk dama koy def tempo tempo. Bu ma waxee fii, bu ma déggee fii, ma damay demaat foofu laaj. Ñu xamal ne ma caabi ñu yoruñu ko, suñu yoon nekku si kër jàmbur bay téye caabi jàmbur. Mu complot délégué de quartier bi tamit si këyit boobu ma doon wax. Bañ defee noonu, ñu mu dem yóbbu ko Daaru Manaan, ne fa la koy dëjalee, tëj kër jàmbur, dem di ko dëjalee Daaru Manaan. Lépp rek bañ ma ñëw muuru si moo tax mu def loolu. Ndax lu dul dëgg lu ne da dul yàgg. Te rus naa ko, jomm naa ko, man dama koo jomm. Rusuma leen, damaa jomm yéen sama diggante ak yéen.
Lépp soxor dong la. Place bi, kër gi, magasin bi moo leen xañoon jàmm. Donc oto bi ma yor, ñu yaakaar ne lu ma yor Babacar ma ko jox te araam, loolu amul.
Musuma jël ndabal fay. Li tax fekk ma fa si grand frère bi moo woo boobu dafa wax ne ko naka wàcc. Léegi taxaw na, xam naa état bi ma toll mu bañ maa wax loolu, mu ne ma boo fi fanaanee yaa fi ba sa bopp. Ma jël dama dem sama yoon. Léegi bañ demee ne léegi dañuy toog pour waxtaan ba grand frère, ñu ne grand frère bi ñëw, grand frère bi ñu yaakaar ne dafay négocier waxtaan, mu ne naa jël samay bagage génn kër gi, iddi bi dafa jeex.
Les premières parties là-bas.
Première partie bi, mais terewul auditeurs yi ngi kaas ci xalaas gi.
Waaw.
Omar Samb ma nga ca Cinco Prestige, Omar Samb.
Waaw.
Auditeur fidèle bu xalaas la. Nee na bu dee temps bi mun xalaas mënul commencer 9h30. Nañ leen teel a wax ñoom ñuy jàpp beneen rajo di déglu beneen émission. Dëgg la bu wér péng, ànd naa ci génn.
Man de wax dëgg yàlla moom. D'accord naa ci ak ñoom.
Xalaasu 5 minutes.
Non, man dama leen défendre parce que tamit xam nga dafa bokk ci programme.
Xalaasu 5 minutes.
D'accord naa ci de.
Que rajo c'est un programme.
Quand même.
Ensemble, un programme ensemble la.
Nee na du ñu déglu beneen rajo, du ñu déglu beneen émission heure bi ndax xalaas la ñuy xaar. Mais bu dee mënta commencer heure bi nga xam ne moom la ñuy xaar xalaas gi, ñu baleen wala teel leen wax ñu dem déglu beneen quand même. Dëgg la, dëgg la, ànd naa ak yéen Omar Samb. Ànd naa ak yéen léegi.
Aba.
Waaw, femme bi moo wax nii.
Élément bii nii, man dama ci interpeller directement adjudant major Souleymane Goudiaby bu brigade de recherche bu Touba. Parce que dafa am ay zone d'ombre lu ci nekk yoo xam kenn waxu ko.
Ay lëndëm lëndëm.
Ndaw si di Marème, moom moo doon jabaru Babacar.
Babacar bi ñu rey.
Babacar Tall mi ñu rey. Ñoom ñaar am nañu problème. Ndaw si ci ay wax dégg ngeen mu ne ñoom ñaar mosuñu am problème. Xeex nañ fi Babacar matt nopp bi.
Moom mii.
Waaw, dañu doon xeex ñoom ñaar, xeex ba problème portable moo ko indi woon. Dafa nëbboon téléphone Babacar. Babacar waroon ñëw Dakar. Ñu xeex ci biir xeex bi, ndaw si am fu mu jàpp ci Babacar. Ndem si yàlla si Babacar matt nopp bi ba nopp bi dagg.
Xanaa loolu ay témoignages yu ñu la jox la yow.
Waaw, loolu sax jàlloon na fi ci première partie.
D'accord.
Ndaw si wedd nañ mosuñu am problème ñoom ñaar. Bi des mooy ndaw si daf ni ma autopsie bi da 8 mois ci ginnaaw bi ma ko wooyee, daf ni ma Babacar autopsie bi daf ne hémorroïde moo ko rey ak xiif. Man ñu yónnee ma autopsie, Mohamed Ndiaye liir ko fii. Dem ma interpellé waat ko ci loolu encore, mu ni ma jaru sax ngay wax hémorroïde, amoon na hémorroïde mais bul ko wax. Ñii dañoo demoon pour ñu bindal leen lu leen neex ci autopsie bi. Ma ne ko autopsie bi lu ñu ci def? Mu ni ma Moom dañ ne daal am na xoos-xoos ci loxo bi ak ci doq bi.
Mort naturelle.
Li femme bi wax.
Li femme bi wax.
Mooy li la femme bi wax.
Waaw, li ma wax. Man nag ma toog ba démb ci ngoon, ñu bëri interpellé ma ne man ndaw dafa dem beneen rajo ne autopsie mort naturelle moo ci nekk. Loo xam te ne du dëgg. Autopsie baa ngi nii.
Autopsie bi.
Ñu ngi ko defee hôpital Aristide Le Dantec.
Kañ?
Date bi mi ngi nekk le 27 décembre 2021.
Ñu ci bind.
Ki ñuy wax docteur Abdou Majib Gaye, docteur en médecine, maître de conférence assimilé à la faculté de médecine.
Médecin légiste.
Waaw, pharmacie d'odontologie de l'UCAD. Hôpital Aristide Le Dantec moo def autopsie bi. Mu ne l'examen extérieur du corps montre un corps en état de décomposition très avancé. La présence de plaies traumatiques superficielles linéaires au niveau des faces antérieures et postérieures des bras de l'avant-bras gauche. La présence de lésions de brûlure au deuxième degré au niveau des organes génitaux externes. En conclusion, la mort de monsieur Babacar Tall est due à un traumatisme crânien associé à des lésions de brûlure des organes génitaux externes. A assisté à l'autopsie le gendarme Abdoulaye Niang de la brigade de recherche de Touba.
Kon de kooku dañ ko violenté ba mu.
Waaw.
Ba mu ay dóor ak
Ay lakk-lakk ak ay xeeti
ay dóor. Traumatisme crânien boo ko déggee mooy maanaam
bopp bu toj.
Bopp bi am na.
Bopp bu toj nga xam ne soit accident la wala agression la wala yooyu.
Maanaam c'était violent, maanaam kii dañ ko violenté.
Voilà.
Dañ ko violenté, loolu lañ bëgg a wax ci gàttal.
Ndaw si nag woowaat na ma ci ngoon si. Dama autopsie baa ngi nii ma téye, ma ne ko yónnee ma ko, mu ne maa la ko yónnee. Ba fii ma waxee yow.
Yónneewu la ko.
Ba sànq barki démb yónnee moo ko te nee na mi ngi ko tiim, neen autopsie bi loolu nekku ci.
Bi nga am ni yow envoyé nga ko.
Envoyé ma ko nag, waxuma ko sax ni ko yor naa ko.
Da nga yónnee bi nga am nii.
Déglu bi ma waatee li mu wax.
Ayca.
Non, waxuma hémorroïde, dama ne naqar la kare ak xiif, loolu laa naqar ak xiif laa la wax.
Naqar ak xiif.
Bu fekkee wax naa si hémorroïde kon tamit dama juum, waaye naqar laa la wax.
Mais man bi ma la wooyee da nga ma hémorroïde moo ko rey ak xiif.
Amoon na hémorroïde, waaye xam nga comme man damay wax te dañuy jàllale, damay bëgg wax di nekk ci loo xam ne lu logique. Ay hémorroïde bëgguma ma ko fee tudd. Xam nga fi mu toll nii dafa yor ay xale. Man boo gisee ma yéex a wax, daanaka sa xale yi sax laa doon sóoraal lu bari. Waaye pour ma jóg wax, man xam naa fi dëgg bi fi mu féete. Ñoom xam nañ li tax ñoom ñu bëgg nës na sa affaire bi mu ne na fekk man moo tax ma jóg man pour wax. Waaye hémorroïde jaru ko fi tudd, naqar laa wax ak xiif. Waaye tamit dama jàpp ne affaire bi doy na li ma jot a wax, ndax gudd na mel ne.
Da ngaa wax ni autopsie bi moo naturel lañ ci def.
Autopsie ñoom binduñu ne, dama ne la li ñu wax ne ñoom moom la autopsie bi bind, binduñu ko. Xam nga dañ ne dañ ko ba torturé ba mu faatu, xëpp ko ndox mu tàng, dóor ko baal ak xëpp ko ndox mu tàng. Autopsie bi bind loolu, loolu ne autopsie bi maa ngi ak moom ama mi sama loxo, gis naa ko.
Mën nga ma ko envoyé?
Mën naa la ko envoyé.
Envoyé ma ko ma xool.
Waaye tamit dama bëgg tamit boo koy lire, dañ ne gis nañ ne xam nga moom moo dem di ko topp di pour mu def affaire bi autopsie bi, mais li ma bëgg ñu def ko, xam nga waajal na ba ñu soppee ba sopp waajal na ko, li ma si gis laa si def. Comme xam nga ko daanu moom faa nga am gaañu gaañu, comme loxo bi dafa xoos. Léegi ñu ne gis nañ ne kanam gi dafa commencé woon a yàqu, te xam nga ne comme ku tëdd si naaj si yenn fa faaw am na def sa te bëgguma tamit ñu tudd arawaan bi ci rajo bi ak na dafa yor doom taawam bi rek am na 13 ans. Autopsie loolu noonu ñu constaté, moom moo tax ñu constaté.
Moom waa ji moo wax ñu def ci loolu.
Moom ci jëmm médecin ba mu dee.
Autopsie bi gendarmerie moo ko santaane, médecin bi hôpital professeur bu nekk hôpital Dantec la.
Moo ko santaane, moo ne nañ dem, moom moo ne dafay def autopsie, mu dem jëli ni mooy li ma lay wax ne la sama daa ndax bu ñu oo jëndatu ba di ko xaar ci la jël niiw ba jàll ànd ak ñoom.
Autopsie bi gendarmerie fekkee na ko, soxna si?
Waaw, gendarmerie fekke na ko.
Dañ maa tegal sa benn élément te sànq ñu ne yow yaa wax ni autopsie bi moo naturel lañ ci def.
Autopsie bi, déggoo li ma la wax, autopsie bi liñ ci def mooy li nga xamante ne li nga wax ne moom lañ ci def, defuñu ko, loolu laa la wax.
Lan lañ ci def?
Ñoom dañ ne autopsie dañ ko jël, dañ ko torturé ba mu faatu, xëpp ko ndox mu tàng.
Yow autopsie bi nga yor, luñ ci def?
Autopsie bi gis naa ne nee nañ dafa am blessé ci loxo bi ak ci dox bi.
Kenn waxu lañ ko sot ndox mu tàng ak yooyu.
Binduñu ko ci, binduñu ko ci.
Léegi est-ce que mën nga maa yónnee autopsie bi nga yor yow?
Waaw, maa wax.
As.
Waaw.
Man day li ma gëm ba gëm ko. D'après bu ma déggee maanaam yenn si ay témoignages jóge ci ki nga xamante ne mooy principalement la dame. Li ma la mën a wax mooy, xam nga, un médecin légiste et un gendarme, c'est des agents assermentés. Ñooñu maanaam liggéey bi nga xamante ne def nañ ko boo wax ni loolu la, dañuy jàpp ni loolu la, parce que le médecin, c'est un scientifique. Maanaam la muy def si lay xool xam exactement ne lii moo waral diw dee. Donc ba mu defee conclusion am, xam ne ni que kii c'est maanaam dañ ko violenté moo tax mu dee, kon loolu amatul wax. Léegi li ma jaaxal kay mooy affaire bi ma nga am ca ban at nga ni en deux mille 2021 ba tey femme bi mi ngi libre.
2021. Femme bi mu ngi libre.
Mi ngi libre ba tey. Looloo mat a lijjanti fu mu toll.
Femme bi dellu na ca kër ga. Fii ma wax yow, dellu na kër Babacar. Léegi nag yoon, c'est-à-dire que yoon waxuñ man na leer nag. Néew ma femme bee def, néew ma deful.
Mais na yoon def liggéey.
En tout cas contradiction yi mu wax, man tee na sama xel man. Parce que depuis ça fait 8 mois moom maa ngi wax ak moom. Maa ngi wax ak famille waa ji. Ndaw si, lépp loo teg mu teg ko fële te du fa teg leneen.
Mais moom moo waa ji dañu tasoon.
Te dañoo waa ji da ko fase ba mu génn ba ànd ak nijaayam ñëw jël si ay bagages.
Te bu ma la déggee nga ni femme bi actuellement delluwaat na kër
Dellu na kër Dellu na fa.
Babacar. Ana ay mbokki Babacar?
Mbokki Babacar ñu ngi fi.
Lëj na de.
Yow dañoo am allo président.
Lii lëj na de.
C'est-à-dire lii leen na koy lijjanti.
Waaw, lëj na de.
Mooy le procureur de Diourbel, commandant brigade bu Touba, parce que tamit wax yi ñuy wax mooy ndaw si dafa bëri relation fa mu ne.
Lëj na de. Ok, baax na.
Loolu ñu ngi koy wax. Ndaw si première fois bu ma ko woowee ci premier cas bi daf ne ma bul ko teg. Waxuñu dëgg. Ma laaj ko version, munu ma en tout cas bul ko teg. Moo toogaat ba mu neex mun dafa bëgg a wax. Wax na fii li mu wax fii, dem na fenn wax ne autopsie moo naturel moo ci nekk. Autopsie baa ngi nii.
Mais yow dugg nga ci koñ bi, yow comme yow passe partout fu ne ngay dem te yaay enquête, dugg nga ci koñ bi femme bi doon sëyee ak waa ji, laaj leen femme bi naka la doon sëyee ak waa ji.
Dama ne la man dañ maa woo fii, délégué de quartier bu muy bi muy jiñ naan daa complot ak yooyu noonu. Am na ñu ma fi woo fii ñoo xamante ne ca koñ ba la ñu dëkk. Wax ma ay wax yoo xamante ne xëy na waa ji génn na àdduna. Mënu ma ko wax ci rajo. Mais li ma jot ci ay témoignages fi bu ñu ko tegoon ci rajo bi, àdduna bi tukki.
Wax nga ko femme bi, est-ce que? Wax nga femme bi li waa koñ bi wax?
Déet, waxuma ko parce que en fait man bëgguma koon jiit ci mbaram. Man ci fee bi laa yemoon ak moom. Te ba léegi ci laa yem ak moom. Mais le problème mooy autopsie bi ba bërki démboo Njaay ndaw si yónnee certificat d'inhumation ma yónnee. Certificat d'inhumation moo war ko ni ko li nga ma yónnee du autopsie, munoo maa ngi la ko yónnee ba tey yónnee wu ma ko.
Man daal li
Question boo ko posé ci mbiru autopsie bi du la tontu.
Moom laa la wax, c'est-à-dire que c'est les agents assermentés, ñoom ñoo def autopsie bi. Conclure ne lii moo nekk ci autopsie bi. Léegi man li ma jaaxal mooy loolu kay bu amee, am na un responsable nga xam moom moo def loolu, te loolu gendarmerie moom moo koy mottali. Léegi nag gendarmerie dina def liggéeyam rek, yomb na.
Te lii dëgg mooy waa ji dañ ko rey.
Ma loolu la waa ji wax, autopsie bi loolu la wax.
Ki ko rey moom la ñuy laajte fi ñu toll nii.
Voilà, léegi ki ko rey nag moom la ñu war a lijjanti.
Moom kenn waxatu ko moom. Loolu moom musul ginnaaw.
C'est-à-dire que Nañ génnee ci xelu nit ñi loolu.
Ki ko rey la ñuy xool.
Parce que fi mu nekk nii loolu lañ bëgg a véhiculer. Dafa mel dafa am benn lu ñuy jéem a karawle demee noonu.
Parce que femme bi nee na naqaru xol ak hémorroïde ak xiif moo ko rey.
Waaw.
Loolu xel mënu kaa dégg, xiif.
Ak naqaru xol.
Si réew mi fu mu toll nii bon.
Na yoon def liggéeyam. Dafa am yoo xam te ne mu warul, ni ñu koy waxee, warul rester impuni.
Waaye c'est ça.
Na yoon def liggéeyam. C'est ça la vérité, ñu rétablir dëgg lan mooy dëgg bi. Dañ ko rey, nañ def enquête kan moo ko rey, ñu jàpp ko teg ko ci yoon. Loolu mooy yoon. Mais dëkk boo xam ne saa yi mooy loolu.
Am na solo. Xam naa ni il est temps pour ñu dem ci journal yi, mais clim yi nekk ci fii nii, yan marque la clim yi ne fii? Clim yi tey mu sedd, suba du sedd, tey mu Waaw, lu tax ñun mënuñoo jëm jënd ay Daikin ñun ci kër gi?
Ndugg. Démb dañoo ñor xom.
Daikin marque clim la boo xam ne jaan dinaa la koy indi.
Ayca.
Daikin. Mais ñun clim yi day sedd tey, suba mu journaliste yi kaas, animateurs yi ñëpp jënd leen Daikin, ñëpp am jàmm.
Mooy journaliste xaw naa ñor ci.
Waaye nañ dem ci information yi waaye.